Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى. ويتجنبها الأشقى. الذي يصلى النار الكبرى.
Booy, ñu ngi lay nuyu, yaay Ndella.
Maa ngi leen di fay.
Yaay booy, tey naka nga gisee initiative bi xale yi def, ñëw tey organiser ay ndogu, rendre si hommage aussi ki nga xam moom moo di papa?
Initiative la boo xam ne dafa war a doon initiative nationale sinon mondiale, parce que di ànd ak nit ba gisatoo ko, nga wàññeeku tey jii di ko fàttaliku. Xale yu am pas-pas, am kóllëre, am ngor, li ñuy wax ci tubaab, nit ki bu sincère, am dignité, lu mu dugg rek mu dem. Te xale bi dem moom moo toll nii. Mais xale yi, dama leen di ñaanal seen initiative bi, yàlla nañu toog ba dootul xajati fii bi ñu koy génne di ko yóbbu ci stade yi. Barke salaatu fatiha.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين.
Bon, sunu teewaay fii ak lii bu ngeen ko gisee, dañuy rendre hommage. Bi mooy deuxième édition bi. Première édition bi, moom Papa Diop bokkoon na ci organisation bi, bokkoon na sax ci ñi ko initié, moom ak moroomam yi waa jàmm ji. Bon, bi ñu ko initié, defoon ndog yi, vraiment mu amoon ampleur trop. Yàlla def deuxième édition bi fekk ko fi. Waaw, te lépp liggéeyam la, vraiment lépp liggéeyam la. Mu nekkoon xale bu baax, laabir, yërëmoon yaayam, Amoon aussi gëdd ci quartier bi. Xale la woon, mais vraiment jumaa ji, xadara bi et puis ASC bi, amu ci lenn loo xamante ne ni rek booy bi daawoo ko ci gis. Moo tax gis nga boo gisee taxawaayu nit ñi, nga xam ni xol ak yéene la ñu génnee. Di remercier aussi booy yi, waa jàmm ji, xam moromam yi nga xamante ne ni aussi ñoom ñoo initié waat lii pour def deuxième édition bi. Di leen remercier ci seen taxawaay, parce que nit ñoom wan nañ ni lii mooy àdduna, jàngalaat nañ aussi ñu bari àdduna, wan nañ ni aussi nit bu ngeen di ànd ak moom ba mu jógee fi aussi doo ko fàtte. Moo tax aussi bis bi, deuxième édition bi, ñu jagleel ko ko, di ko ci rendre hommage. Hommage bi aussi gis nañ quartier bi ñëpp niñ ci taxawee, le président docteur Ndop taxawaayam, maire gox bi Ahmed Aïdara, et cetera et cetera, gars yëpp seen taxawaay vraiment gis nañ ko ci.
فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟ إرم ذات العماد.
Waaw, journée bi moom ne journée bu spéciale si man. Non seulement Fith Mith laa juddoo, yaroo fa, mais papa sama meilleur ami la, sama doom mag la, mais ñoo màggandoo di ànd depuis toute petite. Ñoo nekk ba ni mu feebaree, ñooy nekk tout le temps ba ni mu génnee àdduna. Mooy nga xam ne lu tiis la si ñun ñëpp, lu ñu bett la, parce que nit ku baax la woon, ku jullite, ku amal ñëpp jàmm. Papa ñëpp la mën a àndal, mag, xale, ndaw, ñëpp. Mais sant Yàlla, bisam moom, bis bi mu génn àdduna, ñun ñëpp am nañu xel bu dal si moom. Wéetaay bi rek la ñuy jooy, mais ñu ngi kontaan bu baax si jeunesse su Fith Mith bi, ñoom Dodo, ñoom Cheikh Côté, ñoom ñëpp daal, ku lim juum, ak ñoom Babacar. Ba papa génnee àdduna ba tey, ñu ngi taxaw chaque jour, ñu ngi kër ga, ñu ngi jàppale yaayam tout le temps, ñu ngi ñëw di dem ak ñëw, boole ñu si lépp. Papa dem na, mais wéet nañu, wéetuñu, parce que fu ñu tourné gis leen. Waaw, di leen ñaanal rek taxawaay bii ñu nekkee nii, ñu gën ko taxaw. Spécial édition ndogu Ramadan bi, ñu mu nekk yeneen édition yoo xam ne chaque année ñu koy fekk, ñoom ñëpp ñu teewe ko. Ma dañ leen di ñaanal rek, amuñu seen fay.
التي لم يخلق مثلها في البلاد. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب. إن ربك لبالمرصاد.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى
Ñu gis la tey si ndogu li nga xamante ni tey waa Fiñ bi ñoo ko organisé, di si rendre hommage nga xam ne moom moo di Papa, nga ñëw teew si, la moo waral loolu?
Waaw, di sant Yàlla baax a baax, di baalu àq ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi Sénégal, ngay doomu jullit ak koo mënti doon, maa ngi lay baalu àq, di la baalu àq, di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la jàmm. Ñu ñaan Yàlla ñu dugg ci koor gi ci bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Di sant waa Fiñ bi bu baax a baax, parce que lii ñu def nag dafa rëy. Waaw, def ndogu bu mel nii, xam di ci rendre hommage ki nga xamante suñu rakk la, muy Papa. Mu nekkoon sama rakk ju ma bëggoon, bu nekkoon sama xarit, nekkoon sama lépp. Kon donc buñ koy rendre hommage ci lu mel nii, ah, dañ koy ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana ci àjjana yi gën a kawe, yàlla na suuf sedd ci kawam. Mu nekkoon rakk ju baax, waaw.
Léegi maa ngi dégg ñu naan Lac de Guiers dafa oyof tànk, maanaam lépp loo xamante ni waa Fij Mij wala waa PA yi ñu ngi koy invité, da ngay def déplacement ñëw.
Mais est-ce que xam nga ne fii ñu laa débuté? Sama premier combat fii la commencé ba sama def naa fi cité ba maa ngi fa bëreegum trois combats, ah, trois, astafurlah, quatre. Léegi ci lépp Fiñ mi laa ko bëree. Kon donc ku débuté fii, def naa ne ñu mën a wax ci Lac de Guiers lu bari, Fiñ mi ci la bokk. Mooy ñi ma toogal nii, Xabaas mu ngi nii, sama doom ndey. Waaw, moom sama lépp, moom la ñu xabs. Boo nee xabs rek ëmb na lépp. Yaa ngi dégg? Ah, sama doom ndey ngi nii. Ñoom ñëpp ñu nekk ay gars yoo xam ne gars yu baax lañ, ah, gars yoo xamante ne gars yu dëggu ci li ñuy def, bëgg ko tamit. Kon donc Fiñ mi bu xewlee lu mel ne rek, teew ma rek moo ma war. Waaw, teew fi rek moo ma war quoi.
Waaw, xanaa di kontaan rek gannaaw bañ sante Yàlla, jul ci Yonent bi, xanaa am xol bu sedd rek, ndax lii moom yaakaar naa ne bànneex gënu koo rëy, parce que tey jii soo ñëwee ci quartier bu toll ni fekk ay xale yoo xamante ne defuñu dara muy seen yitte lu dul social, defuñu dara muy seen yitte lu dul nekkoon ak nit ci sàmm kóllëre. Daaw mu nekkoon fi taxawee lii, nekk suñu rakk, nekk suñu xarit, nekk nit koo xamante ne vraiment tey jii rusuñu wala duñu ragal wax ne teg wëluy Yàlla la, ndax tey jii li mu am nii, nit dund na ba ëppale ko ay at 15 yoon te amul lii. Papa amul benn bis boo xamante ne rek nit du toog ba xalaat ko. Daaw moo fi nekkoon di taxawee lii, ren jii tey Yàlla def na tey moom na ko.
Mais tey jii gis nga ay moromam ñëpp a ngi nii, ku ci ne jóge nga fu ne. Am ñoo xam fii lañ dëkkoon, tuxu nañ dem dëkk fi sori, mais tey bi ñu leen woowee, ku ci nekk da nga ko def bis bi, day jël bis bi def ko sa yitte. Donc tey moo tax tey ñëpp ñëw dajaloo fii, xam nga, di organiser waat ndogu bi ci organisation bu gën a yaatu, rien que pour rendre ko hommage, pour wan ne ko ne tamit dem na, mais terewul mi ngi des fi ak ñun ba tey. Lii daal moo sababoon bis bi. Vraiment ñuy ñaan Yàlla nag chaque année tamit buñ jotee rek ñu gën koo mën a yaatal ba jaamu Yàlla yëpp ku ci nekk gis ci sa bopp, ndax weer la boo xamante ne weeru partage la. Donc ñun nag ci loolu rek la ñu nekk.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, frère.
Jaajëf, ñu ngi kontaan bu baax, merci beaucoup.
Dafa nekkoon ndaw bokk ci ñun, Yàlla jël ko tamit ci fi nga xamante ni ci buntu àddunaam. Te it bu comme que ci ñun la bokkoon, mënuñu lu dul rek ñaan lañ ko deseel. Te comme que organiser nañ bis bu mel nii, ñun liñ ci njëkk a def mooy wàcce kaamil, fàttali ko ci, fàttali ko si, ñaanal ko suñu borom, waaw, fu mu jëm gënal ko bu baax fi mu jóge.
Maaleykum mbokki Setsima TV, encore une fois di la nuyu baax a baax. Comme lañ ko waxee ci ndogu yi, ñu ngi fii toog ak maman Penda Cissé. Yaay booy, lu ñu def lu dul bàyyi la nga daal di nuyoo, ñu dugg ak yow ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di nuyu waa TV, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp daal, di nuyu xale yeeg, di nuyu ñëpp, waaw, di nuyu sama doom yëpp.
Yaay booy, tey waa Fith mi organiser ay ndogu, àdduna bi ñëpp génn wuy ci loolu, waaye tamit nag ci biir loolu gis nañu ñuy rendre hommage sa doom bi nga xamante ne génn na àdduna, muy Pape Abdoulaye. Loolu lan la def ci yow?
Dafa def si man lu sori, dafa def si man li mu def si man, xawma sax, xawma nu mu toll si man, xawma ko, ndax xawma fu mu commencé, xawma fu mu yem. Xale yi daal liñ ma teg diis na ba nga xam ne xawma sax lu may wax, xawma lu may wax daal.
Tey xale yi ñaanal ko, wàcceel ko kaamil, defal ko lépp. Tey ban message ngay jàllale xale yi nga xam te ne ñoom ñoo organiser lii tamit?
Message bi may jàllale moom laa leen di wax, bi mu ñu nekkee ak papa muy dund, ñu nekk ak papa mu dem, man nee naa leen yéen, man ñàkkuma, ñoom ñoo ñàkk, ndax fu ma gestu rek ñoom laay gis. Te li may wax nii dama ko tibbe sama xol, ñàkkuma, barke Sëriñ Babacar, ñàkkuma, ñoom ñoo ñàkk, mais man ñàkkuma, ndax fu ma gestu gis leen. Du ma toog, du ma fàtte papa, ndax ku ma ci gis rek dafa mel ni papa ngi taxaw. Bi papa nelaweeg léegi, le 25 bi la am 2 weer, mais mënuma ko fàtte, puisque ku ma si gis rek mu taxaw rek, ku ma romb rek dama naan kii papa la, sama rankooñ feru, ndax ku si romb rek papa, papa laa gis, gisuma keneen. Lii nag rawati, dama leen di ñaanal rek ñu sut papa fan bu baax a baax a baax, toog toog toog, lii ñu koy def ba seeni sët di leen wommat. Xale yi uma seen fay, dama leen a bàyyeeg Yàlla. Li ma yéene papa, lu ma yéene woon sama doom rek, li ma leen yéene moo ko sut. Du ma si lim kenn, ndax ñoom ñëpp ñoo yem si man, ñoom ñëpp papa lañu ci man. Moo tax dama leen di bàyyeeg Yàlla. Te lii ñu def dafa metti sama, dafa sori sama xol. Xawma liñ ma yan daal dafa diis torop sax.
Ñu ngi lay jaajëfal, yaay booy.
Ah, maa ngi leen di jaajëf yéen tamit, maa ngi leen di jaajëf si seen disponibilité ak seen yëg. Di leen ñaanal seen liggéey barkeel, ñu toog di ko def chaque année, année bu nekk mu sut seen njort. Te maa ngi seen ginnaaw chaque jour, guddeeg bëccëg, suba ngoon. Duma leen mus a bàyyi, duma leen mus a fàtte. Loolu rek laa am si lu may wax.
Jërëjëf, yaay booy.
Jërëjëf.
ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.